Ziar soxna Anna, di rafetlu respecté waxtu wi.
Waaw, waaye débordé nañ ba tey.
Wuute nga ak sëñ Fall, waaye dama foogoon ni heure Cap-Vert nga yore. Jërëjëf Anna Rocha, ñu koy jaajëfal bu baax ci RFM matin gi. Alioune Ba moo ne ci technique bi, Hadj Assane ci micro bi. Xibaar yi ak li nga xamante ni moo ëlëm ñëpp di accident ci réew mi, waaye rawatina fu mel ni Fatick, ndax ci xayma diggante weeru avril ak mai bi nu ne fan 134 loru nañ fa ci accident, 8 yi daal di faf ñàkk seen bakkan. Loolee nag waral ñi nga xamante ni ñooy chauffeur saaki transporteur joxe ca seen kàddu. Dinañ ci ànd ak soxna Aminata Goudiaby. Def ko yu bon di wuy ñoom ba tey ji dugal tiitaange ci gox yenn ci Sénégal. Bi ci mujj mooy ay waayu ngànnaayu daal di song station essence Mbadianeen, diggam ak Kaffrine toll ci 27 kilomètre. Daal di nañ fa këpp kees ya, yóbbu alal ja, gaañ fa juróom ci ay doomu aadama. Wàllu politique ak dialogue bi nu woote ci réew mi 28 mai lay doon. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye dina ci dalalaat ñaareel bi yoon tey jii ñii di yëngu ci wàllu politique ak société civile bu Sénégal. Front de résistance nationale ñoom ni ajandi nañ seen bokk ci waxtaan yooyu fi léegi ñu ne anam yenu tëral ngir mën a bokk ci waxtaan wi. Président Sall ak ñi jiite dañ leen caa indi lépp tontu ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
Ni ko waxee, mu ngi dugal na tiitaange ci réew meeku njaaxle, song di attaque yi nga xamante ni ñi koy def dañuy ngànnaayu muur seeni xar kanam yooyu wuyu. Ñi ca mujj nag di ñëwoon démb ca Mbadianeen, seen digg gox boobee ak Kaffrine toll ci 20 kilomètre ak 7. Ay kon wuy yu fa dugg ngànnaayu song fa station service, gaañ fa juróomi doomu aadama, bokk na ca ñaar ci soxna. Ñu déglu ci sax kenn ci seede ñeel ñaawteef woowe, mooy gérant station service ba, Lamine Thiam ak Oumar Ndiaye.
Bi agression bi, bien sûr am na kay. Peine moom am naa ne ay 6 ba 7 ans. Toog nii rek, ñoom ñu ñëwee ci ginnaaw station bi la ñëwee, mais tànk la ñëwee. Dañoo ñëw rek daw si yegg si songu pompiste bi, commencé ko dóor ay yat ak yooyu ak ko tàpp jaas. Keneen ci génne fetalam commencé dóor. Dégg naa am na ñu si jam sax ci alentour. Pompiste bi moom bopp bi xaw nañ ko toj ak yooyu. Après pompiste bi dafa daw rëcc. Dugg nañ ci bureau bi, am xaalis bi ñu ci jël, mais mën a koo xam xayma ñaata la. Toj nañ kii bi, jàllaxe foofu yëpp, dajji armoire bi ñu defoon xaalis bi, parce que man wàcce gu ma woon. Dama toogoon nii rek di kii, tëju ma woon sax bunt bi, mais dañoo toj bunt bi, tijji armoire bi ma defoon kii bi, jàllaxe foofu yëpp, génnee xaalis kii.
Leneen lu yéem askan wi mooy accident yu métti yi Sénégal. Fu ci mel ni Fatick, xayma nañ fa accident yoo xamante ni loraange gi bari na lool diggante avril bi nu génn ak mai bi nu ne. Ci wàllu xayma gi, 134 ñu loru ci accident, 8 yu ci ñàkk seen bakkan. Loolee nag waral ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu kon transport gi, muy chauffeur di transporteur, ne bu nu sañoon kilifa yi jël ci matuwaay, donte ñoom it chauffeur si joxoñ nañ leen ceeg màggetaayu wote yi. Aminata Goudiaby.
Ay chauffeur transport en commun lañ yu dajaloo di waxtaan biir gare routière bu Fatick. Ñoom ñëpp nag ñoom ñoo jaaxle ci accident yu bëri yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jamono yi. Babacar Mbengue di ab chauffeur minicar di ñu limal li mu jàpp ne moom moo waral accident yu ni mel.
Nit ñi yokk nañ te yokkuñu tali yi. Boo xoolee tey, circulation double sens waroon nañ ko dépassé bu yàgg. Oto yi génn ak ni ko xale yi dawale itam méngoowut ak li ne ci tali bi, parce que ñoom xamuñu xataayu tali bi. Oto yi gaaw nañ gaawaay boo xam ne ak xale yu ndaw yi ko yor fi seen fit toll, ñun ñi toujours dañuy am problème. Sama oto ne léegi la ma oto may daw, oto bi ma droite, porte baa ngi ne mbëkk ma defaraguñ ko.
Ñàkk expérience ci yenn chauffeur yi bokk na ci li nga xam ne mën naa indi accident yu ni mel, buñ sukkandikoo ci Ibagnan, moom beneen chauffeur la.
Parce que am na ñoo xam ne oto lañ ci war a jàng, jàngoo ko ko. Am ñoo xam sax xamuñ sax liñ continuer ak discontinuer.
Lu ëpp 100 nit yoo xam ne loru nañ ci ay accident, mu bokk ci 8 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, nemmeeku nañ ko ci diggante weeru avril ak weeru mai bi ñu nekk ci route nationale bi ci booy tollu ci département bu Fatick. Mountakha Mbaye moom mooy major bu service des urgences bu hôpital régional bu Fatick.
Diggante mois d' avril bi ñu génn ak mois de mai bi, dañuy wax ne ni liñ jot a recevoir fii ci ay ñi nga xam ne nii am nañ lor-lor te accident, mën nañ ko tënk ci 134, 8 nit ñàkk nañ seen bakkan. Bi dañuy gis ne accident yu métti lay doon.
Ngir rek wàññi limu accident yi nga xam ne bëri na loolu, Babacar Mbengue chauffeur jàpp ne matuwaay yi lañ ci war a jël.
Gouvernement bi foog ñu sensibiliser nit ñi, parce que tali du ay doo daan moo koy wàññi accident. Tali li ñu koy def mooy na ami tableau. Beneen ba ci des, nañ xamal nit ñi ne leen dafa am fu nit war a jaar, am fu nit war a taxaw, am fu. Mais tali bi boo ko dee xool, lii jële suuf la, lii ay jaayukaay la, ñii móol ak di koy tuur ndox sax ci kaw tali bi nga koy def, te yooyu yëpp danañ indi accident.
Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu jàll wutali penku Sénégal ca Tamba ak wér-gu-yaramu askan wi foofe. Xayma nañ fa ni 100 yoo fa jël ci wooyu askan, 40 ya la leen yebal hôpital mooy jàngoroy hypertension. Tension buy yéeg moo waral docteur bi ci wàllu pajam xol di cardiologue docteur Abdou Issa Ndong ne bu sañoon askan wi wàññi bu baax xorom si ñuy jëfandikoo, sax tox mi di cigarette si, sàngara si.
Si naka noonu ci weneen wàll it ñu wàññi njëgu garab yi ngir ñi nga xamante ni ñoo amee jàngoro ji di tension bu yéeg mën a gàddul seen bopp paju mi. Docteur Abdou Issa Ndong ak Moussa Oumar Gueye.
Hypertension artérielle, ni ñu ko mën a définir mooy ab tension ba nga xamante ne day yéeg au-delà de ce qu'on appelle 140 millimètres de mercure, 90 millimètres de mercure. Xaw ma nan laa koy mën a expliquer réellement ci wolof. Te tension bi, ndax tension guddi la wala tension bëccëg wala ñoom ñaar à la fois, parce que yooyu yëpp am na. Loolu mooy tax ñu mën a xam effectivement ndax nit ki dafa am tension. Comme ni mu nekkee problème d'ailleurs ci yeneen région yëpp. 100 malade la, au moins 40 yi dañuy jàpp ne tension moo leen fi andi. Métti na ci malade yi, métti na ci ñun. Parce que tension, prise en charge bi dafa xaw a métti. Garab yi dañoo cher, te une fois ñu installé ko, d'habitude bon day jël temps. Maladie chronique la, donc garab yi dañu ko fa waral di renouveler régulièrement. Jàppale tuuti maladie ci garab yi, ñu wàññi prix beeg affaire yooyu, ça sera vraiment la bienvenue. Mën nañ ne judduwaale mën na ci bokk, mën nga bokk ci famille ba nga xamante ne dafa am tension, sa yaay par exemple am tension wala sa papa am tension. Mën nga am tension laa wax, parce que c'est pas forcé que forcément di nga am tension. Dañuy consommer ay garab ya nga xam ne baaxul ci yaram, garab yuy détruire rein wala yi nga xam ne day yàq sidit yi, artères yi nekk ci yaram bi. Ñooñu aussi mën nañ développer tension artérielle. Dañuy xaw am yaram, wax dëgg Yàlla, ñoom aussi mën nañ def tension. Wàññi yaram bi daal moom moo gën toujours ci ñoom. Comme lekk bu bëri xorom, sàngara, lu ñuy sàngara aussi dañ koy incriminer, wala nit ñi nga xamante ne tamit dañuy tux, wala ñi nga xam dañuy toog rek benn place, dem seen liggéey, toog seen benn chaise rek di xaar client, loolu aussi dañ ko war a éviter.
Am na solo yooyu tegtal. Ñu waxtaanee napp mi ak napp mu teguwul ci yoon gi di pêche illicite. Dina nag ñàkkloo Sénégal 30 wala 58 milliards, 58 milliards la ñàkkloo sunum réew atum 2017. Loolee ne xayma mu ngi tukkee ci njàngatu kuréel gu ñu naan Ecotrust Canada, ONG la bu teewee ndaje 2 fan yu ñu doon amal ci waxtaani OMC, mooy mbootaay gi yittewu jënd ak njaay ci àddina, ak it lu jëm ci wàll lépp li subvention ñeel napp mi. Ñoom mbootaay gi gis ne fileek ay at ku moywul Afrique ci boppam jën a fi dul amati. Wuri Diallo.
Saytukat ONG Ecotrust Canada bi moo ne napp bu jaarul yoon bi mooy nasaxal koom-koom dëkk Afrique de l'Ouest yi. Di Belhabib.
Le Sénégal, uniquement le Sénégal.
Sénégal kese mu ngi ñàkk lu toll ci 300 millions de dollars at bu nekk, waaye boo boolee réewu Afrique de l'Ouest yëpp, ñu ngi ñàkk lu ëpp 2 milliards de dollars. Li yëpp nag li ko waral mooy napp bu jaarul yoon bi.
Ils sont responsables pour ces pertes-là.
Moo tax Diya Belhabib yokk ci ne war nañ ci jóg.
On peut rajouter les 16 millions des subventions.
Nguurub Sénégal day jël lu toll ci 16 millions de dollars jox ko yenn nappkat yi ngir seen essence ak li ni mel. Subvention yooyu nag lu nguur bi war a bàyyi wala boog mu xoolaat ko, ndaxte mbir mi fu mu toll nii mu ngi bëgg a ëpp loxo.
Plus de profit.
Limité subvention yi wala sax bañ a joxe ay subvention, problème bi du foofu. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi njiitu kuréel bi boot nappkat Afrique yi, Gawsu Gueye, moo ne problème bi ci nguur gi la.
Incohérence état bi, li ma wax mooy sur le problème des moteurs. Munu ma ne damay jël 10 000 moteurs may ko nappkat nga may leen ko, d'accord naa ci, mais ci benn fan bu ma joxee kii moteur naa récupérer ancien moteur am, mais bu ma ko joxee moteur bàyyi ko ancien moteur am, mooy maa ngi koy may possibilité mu am beneen gaal. Donc fu ñu amee woon 10 gaal, mën nañ fa am 20 gaal. Li nga doon séntu pour wàññi doole gu bëri gi nekk ci napp gi, dootoo ko am, yow yaa koy yokk.
Ak lu ci mënti doon, waratuñu xaar, foog ñu jóg ngir sowe jën yi te it sowe suñu bopp. Biologiste bi xelam màcc ci wàllum napp moo ni gisee, docteur Mamadou Diallo.
Benn jën bu ci nekk dafa am njëriñ ca fa mu ne. Buñ ko dindee rek day indi problème. Loolu moo tax ñuy taxaw pour que jën yëpp mën a nekk ci géej gi, nit ñi di ci mën a jëriñoo te jën yi di mën a am bis bu ne.
Mu yokk ci ne jóg jot na.
Wuri, jërëjëf. Ñu waxtaanee tourisme léegi ak yeesal yi nga xamante ni kilifay Sénégal engagé nañu ko ngir tourisme bu ñu gën a dàbbali, goo xamante dina gën a ubbiku ci bitim réew ba gën a compétitif. Loole gis-gis la bu ministre bi ñu dénk fànn woowu, Aliou Sarr, cim ndaje ci AIBD. Cheikh Anta Diop nga fa woon.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu tourisme ak dem beeg dikk bi jëm ci wàllu jaww ji di Alioune Sarr nee na dafa fas yéene wëyal li ñuy wax fast track ngir gën a lëkkale tourisme ak ñiy yëngu ci wàllu aéroport yi. Ki yor kàddoom di Abdoulaye Mbodj, nekk directeur général bu aéroport international Blaise Diagne.
Tourisme ak transport aérien, ministre Alioune Sarr moo ñu doon yëgal teel moom naka la fas yéene liggéeyee ak lan la bëgg ñu liggéey ko ci 3 weer yii nga xam ne moom la ñuy jublu. Désigné benn directeur général comme ni mu ko defee tey, tànn ma tànn Pour mu représenter ministère bi, wax lan la ñu sumb ci biir ministère tourisme am transport aérien, parce que moom dafa foog ne yëf yi dafa war a ànd ak transparence.
Abdoulaye Mbodj wax ne ministère bu tourisme nag dafa fas yéene taxawal ab feuille de route boo xamante ne ci la ñuy topp ba mën koo joyanti.
Li gën a fës mooy sas nañu daal ne 3 weer yi nga xam ne moom la ñu jublu, war nañu def 45 action yoo xam ne dina tax secteur bi ñu boosté waat. 40 action yooyu ak juróom yi nag, juróomi orientation la, mais bëgg na également qualité de service su aéroport yu Sénégal yi gën a jëm kanam, ñu góorgóorlu également ci financement surtout aérodromes régionaux yi nga xam ne dinañ baax lool ci tourisme bi. Loolu yëpp ñu fexe def ko nag ci cohérence globale.
Chef de service yi nga xamante ne ñoom ñoo lëkkale ñuy liggéey ci aéroport yi ak ministère bu tourisme doon amal ab daje nag fii ci aéroport international Blaise Diagne. Fësal nañ ne 15 fan yu nekk daañu génn ay bataaxal ngir jotali ko askan wi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Kaffrine moom ak waajalu campagne ak mbay mi 2019 2020, nguuru gu Sénégal, kilifa yi ca diwaan nga fare fa xamle ni lu jege 500 000 hectare dinañ ko ñoŋal ngir mbay moome ci diwaanu Kaffrine, ba noppi teg ca 2000 ci ay machine yi jiwukaay, naka noonu it ay dabaag yeneen daañ ko baaxee ñii di baykat ya fa. Loolee kon kilifa yu diwaanu Kaffrine xamle ko ci CRD ñu fa doon amal ngir waajal campagne mbay mi. Oumar Ndiaye.
Lu jege 100 000 tonnes la ñu na ma def ci atum ren ji ci wàllu mbay ci région bu Kaffrine, waaye genn wàll gi yépp ñu ngi ko jagleel mbirum gerte. Bu ñu sukkandikoo ci Samba Ndaw Tall, nekk directeur bi ñu dénk wàllu mbay mi ci région bu Kaffrine, gis ne état bi def na kéemtalaay kàttanam ngir gunge baykat yi atum ren ji.
Parce que fi may waxee yow, 2000 semoir ñi ngi ñëw pour région de Kaffrine. Mun naa la wax sax ña ngay yeb 2000 semoir yooyu. Am na tamit lu toll si 100 wala lu ko ëpp usine. Am nañ ay saret lu toll si 100 yu manqué, saretu mbaam ak saretu fas. Donc loolu déjà ça annonce les couleurs. Bokkut ak ndimbalu état bi daan ñëw li jàpp si jiwu gerte, loo xamante ni vraiment liñ si am 13 daaw, liñ si amoon 13,000 tonnes lañ si amoon daaw. Ren liñ si am xam naa du ko yées. Engrais bi tamit noonu. Yooyu yëpp moom dafa doon ay jumtuwaay yu am solo yoo xamante ni moom ñëpp dañ koy xaar di ko yaakaar.
Ci atum 2018 2019, région bu Kaffrine jot naa am ay rendement ci wàllu mboq ak sorgho 340 000 tonnes, ci wàllu gerte 278 000 tonnes.
Jaayoon nañ ci circuit officiel 70,001. Mais loolu nag boo si boolee jiwu, maanaam gerte bi yem si usine ak gerte bi dem si jiwu yëpp, ñun jaay nañ ren 85 500 tonnes, 85 000 tonnes. Loolu lañ jot a jaay circuit officiel.
Résultat yooyu yëpp li ko wundu, bu ñu sukkandikoo ci Samba Ndaw Tall DRDR, du lenn lu mooy jiw bi ak engrais bi, rawatina matériel bi teel a tàbbi ci loxoy baykat yi. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Jërëjëf sëñ Omar. Ñu dem ca diwaanu Kolda, mbir mu yéeme foofee, waaye joo xamante néewam la ñu fekk, ay yax ya sax la ñuy wax, ci Sare bi ji ci département bu Kolda. Xamuñu ba tey mooy kan ak ràññee amu ci, waaye ci xibaar yi Abdoulaye Diallo daal dinañ ko suul sur place. Abdoulaye.
Ay desitu yaramu nit yu ñu lakk ba ñu jeex takk la ñu fekk ca àll ba ca Saare Bijji, diggante dëkku kaw yu Saare Janko ak Saare Sara, muy ay gox yu soriwul commune Kolda. Ca yooyee desitu nit fekk nañu fa yaxu bopp bi, ñaari ngaam ak yeneen yax yi ci biir yaramu nit ki. Sagaru yére yu mu soloon ñu ngi fa woon. Bi ko waay nguur gi yégee, jarafu gox ba, gendarmerie, sapeur pompier, waa service d'hygiène ak borom dëkk yi dem nañu ca béréb ba ngir xam lu fa jot a xew. Aji ndem si yàlla jooju dafa xaru wala dañ koo faat, loolu kenn xamagu ko. Ku góor la wala ku jigéen la, loolu it dese naa leer. Ginnaaw bi ñooñu ñëpp seede li fa jot a xew, dañoo daal di dajale desitu yaramu nit ki, ñu suul ko sur place laata service d'hygiène di pompe béréb bi. Joxe nañu xibaar bi fu ne ci goxu Saare bi ji ngir jéem a xam ci fi faatu kan la, waaye ba léegi dara amagu si lu leer. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar yi bokk na ci ndaje meneen, ndajem ñaareel buy am diggante ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye tey jii ak parti politique yu Sénégal, membre société civile bi naka noonu, ngir waajalum ndaje mi nu nas ngir Sénégal, dialogue national 28 mai 2019. Ay proposition ngir ay jubbanti wala coppite ñeel lanu war a waxtaane ni ponk di terme de référence. Loole gën caa yeex démb la ñu sàkkoon, wala boog le 15 mai la ñu sàkkoon ci ñi nga xamante ni ñooy mboolem acteurs yi ñu jébbal ko ministre intérieur. Waa Front Résistance Nationale ñoom.
Ñoom nag daal dinañu am ay recommandations di tegtal yoo xamante ni loolee la ñu gis ne mooy war a daal di kon jur seen ak bokk ci yooyu waxtaan. Bokk na ca ñu daal di jël kilifa goo xamante ni wala bokk kilifa yi seen bopp yu Sénégal dogu, rawatina président Sall, ci doxale lépp luy conclusion tukkee ci yooyu waxtaan, te it ñu taxawal commission bu ko moom boppam jiite wala cellule bu moom boppam. Mactar Sourang la ñu ci àndal, mooy coordonnateur bu parti yi bokk Front de résistance nationale. Ñu déglu ko Baye Assane Diaw.
Li ñu wax mooy tey la ñu gën a bëgg waxtaan, ndax waxtaan ci la lépp xaj. Ñun tey dañu bëgg ñu waxtaane code électoral bi ba nga xam ne élection bu amatee, wax dëgg Yàlla, coow du am, wax du am. Loolu nag nangu nañ ko, d'accord nañ ci. Bi ministre bi wootee, dem nañ ci xamal ko loolu. Donc bëgg nañ waxtaan, waaye waxtaan woo nag dafa am ci anam yu mu war a amee. Ñun dañu gis ni ñaari façon waxtaan moo am: mooy dajale nit ñi, ñuy wax, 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 bu ñu waxee ba pare du ñu tënk dara, ñu jël wax ji yóbbu ko ci président, mu xool lam cay def, seet la ko ca arrangé ak la ko ca arrangé wu. Loolu nag du waxtaan. Waxtaan beneen façon waxtaan wi nga xam ni moom moo mës a jur dara ci Sénégal, 92 la amoon. Commission cellulaire la ñu créé woon. Commission cellulaire nag dañu jël ay nit ñoo xam ni amu faruñu fenn, faruñu ci opposition, faruñu ci parti au pouvoir. Ci jamono yooyu Kéba Mbaye lañ jëloon ak yeneen kilifa yu bare lañu woon, du woon benn nit rek. Ñu dajaloo opposition bi ak parti au pouvoir waxtaan. Te ci jamono yooyu aussi nañ fàttaliku ni Abdou Diouf dafa taxawoon ne waxtaan woowu de, lu ca juddoo man danaa ko appliquer, duma ci changer benn virgule.
Ñoom waa Front de résistance nationale nag, fii léegi ñuy am tontu ci loolee ñu ne mooy li nu bëgg ngir mun a yeggale waxtaan yi ak teew ca. Fii léegi ñu jot tontu gi, kon nee nañu dakkalin nañu ak bokk ci yooyu ndaje. Ci gàttal, bu tey bi ndajeem ñaareel ak ministre intérieur, ñoom pàcc benn bi ci opposition bi di Front national de résistance du ñu ca teew.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Ñu dal di ko door rek wàllu athlétisme ak doomu Sénégal gi di El Hadj Amadou Dia Ba, bokk ci nga xamante ni daal ñoom la ñu tabb ngir ñu daal di kon bokk défendre intérêt lii di athlète africain yi ci biir Comité international olympique. Moom nag la mu fas yéene def, nee na dana déglu athlètes yi, daal di kon bokk jël seen mébét ngir fexe kon bokk nu mu ko défendre. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Junior.
Man maay président de la commission des athlètes de tous les comités olympiques des CNO africains. Loolu moo tax ñu jël ma ci commission CIO bi, ba nga xam ne su ma fa nekkee dinaa mën a défendre athlètes africains yi. Ñëpp xam nañ ne commission des athlètes CNO yëpp am nañ ko léegi. Sénégal am nañ ko sax ba Balla Dieye moom moo fa nekk di défendre athlètes yi bu baax a baax a baax. Africains yi ba suñu dajee waxtaan, xool lan la ñuy war a yokk pour seen mënin gën a yokku, wala suñu demee Jeux olympiques naka lañ fa mën a taxawaaye seen dëkkaax yooyu yëpp. Man maay jël loolu ñu waxtaanee, dem au niveau du CIO, wax leen commission du CIO ne leen voilà, Afrique nii lañ koy gisee pour améliorer, pour suñu demee Jeux olympiques naka lañ koy defaree, parce que comme CIO dafa fonk commission des athlètes du CIO, parce que continent yëpp fa nekk, ñoom ñooy représenté athlètes yi addina bi yëpp. Et président bi, Yàlla def sax benn africaine mooy présidente, mooy Kirsty Coventry, moom mooy représenté ñëpp au niveau du bureau exécutif du CIO. Doléance yëpp foofu lañ koy waxee. Tamit ñëpp xam nañ suñu Jeux olympiques, athlètes yi ñoo tax ma si kontaan si jiital bi ma jiital en Afrique, naka laa mën a défendre africains yi foofu. Tamit su ma fa demee tamit dinaa am jàngat tamit bu xaw a sori, su ma dégloo américains yi wax, asiatique yi wax, dëkk yeneen continent yi wax, ma méngoolee continent yi, xool ndax ñun Afrique ñoo ndax ñoo ma tolloo wala dañuy tardé wala dañuy nekk ci kanam. Yëpp foofu lañ koy rafetloo au niveau de cette commission daal.
Wàllu football ak lii di waajaay Coupe du monde bu ñu jagleel équipe nationale junior yi du U20 yi. Jàppale nag Sénégal moom dana amal geneen jogante niki ëllëg diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Panama. Jàppale ni itam démb daal nañu amal seen jogante xaritoo bu njëkk seen diggante ak ñii di waa Uruguay. Sénégal nag daka daal di ñàkk 2 bal ci 1, donte Sénégal sax njëkk a dugal seen but, ñu ngi ko dugal 17e minute. Doomu Casa Sports bi di Youssouf Badji moom moo jot a dugal butu Sénégal, laata nag waa Uruguay di fippu dugal ñaari but 25e minute ak 32e minute de jeu. Fàttali nag Coupe du monde gi danañ ko daal di door 21 fan ci weer mai bi foofu la ca Pologne. Ca Pologne, Sénégal bokk ak poule ak ñii di waa Pologne mi ko organisé, Colombie ak ñii di waa Tahiti. Afrique du Sud, Mali ak Nigéria ñoo di yeneen équipe yi nga xam te ne ñoom ñoo teewal Afrique ci googule jongante. Ñu daal di wax ci Coupe nationale bu Turquie, final bi ni ki démb lañ ko doon amal. Ñaari doomu Sénégal ràññeeku nañ ci ànd seeg seen équipe bi di Galatasaray, di Mbaye Diagne ak Papa Alioune Ndiaye. Kii di Mbaye Diagne sax moom moo jot a dugal ñetteelu but équipe am boobule di Galatasaray, gannaaw ba ñu amee ndam seen diggante ak ñii di waa Belediyespor 3 bal ci 1. Mbaye Diagne jot a raté itam beneen penalty. Moom jamono gi moom moo di meilleur buteur bu championnat bu Turquie, kooku di Mbaye Diagne. Lii di Coupe d'Italie, ni ki démb itam Lañ doon amal final bi, Lazio bu Rome dafa daal daan ñi di waa Atalanta Bergame 2 bal ci dara. Milinkovic Savic ak Joaquim Correa ñoom ñoo jot a dugal kon bokk ñaari bitu ñi nga xam te ñu di waa Lazio bu Rome. Bi nag moo di seen juróom-ñaareelu Coupe d'Italie bi nga xamante ni yóbbu nañ ko gannaaw ba ñu créé équipe boobule di Lazio bu Rome ci atum 1900. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak quart de finale Coupe du Maire bu Dakar. Duc ak Douane ñoom ñaar ñëpp daal nañu am ndam ci quart de finale yi nga xam te door nañ ko démb foofu la ci stade Marius Ndiaye. Duc dafa daal di daan ñii di waa AS Ville de Dakar 74 à 51. Beneen ba diggante AS Douane la woon ak ñii di waa Guédiawaye Basket Academy, 75 à 56 pour waa Douane. Yëf yi nag tey jii la ñu ko fas yéene kon bokk yëgali quart de finale Coupe du Maire yi ba tey foofu la ci stade Marius Ndiaye ci ba 15 heures jotee, diggante USO lay daal doon, Union Sportive bu Wakam ak Saltigué bu Rufisque. Beneen ba diggante Mermoz lay daal di doon ak waa ASFA di militaire yi. Ñu daal di ko jeexalee ak wàllu championnat du monde bu taekwondo. Sénégal nag moom boo moyul da ca bokk, ndax am nañu ñeenti athlètes yi nga xamante ni boobu léegi ngi fi nii ci Ndakaaru, mën nañoo am visa ngir daal dem foofu la ca Grande-Bretagne, donte sax Fédération sénégalaise basketball jëloon na bépp disposition ngir fexe kon bokk nañu lijjante mbir moomu la, waaye furaas boobu ba léegi. Loolu nag ki nga xamante ni moom moo jiite Fédération sénégalaise bu taekwondo di Balla Dieye ma nga koy naqarlu. Ñu déglu ko ci téléphone Abdou Diouf Junior.
Depuis le 26 avril, la fédération dafa jël ay devant teel a déposer visa au Grande-Bretagne pour participer au championnat du monde. Juste depuis semaine dernière ñu ngi ciy daw, ñu ngi buuxanteeg lépp. D'ailleurs sax looloo taxoon ñun ak waa ministère des Sports ak waa ministère des Affaires étrangères fexe nañ ba contacter ambassadeur bi, sensibiliser ko ci problème bi. D'ailleurs sax woo na waa Grande-Bretagne, parce que nekkul ambassade bu nekk fii ñoo koy délivrer, mais seen gouvernement ñoom ñoo koy délivrer. Donc suñu passeport yi dafay jóge fii dem ba Angleterre, gouvernement bi moom mooy joxe visa yi. Problème yooyu la ñu jànkonteel, te problème yooyu nekkul Sénégal kese, bëri na ay pays africains nekk ci même situation yooyu. Ku mel ni waa Mali sax boo xoolee jox ñu leen visa, ku mel ni waa Niger, waa Ghana, ay Bénin, Tchad, yooyu yëpp boo gisee yëpp jox ñu leen seen ay visa. Ku mel ni xoolal vice champion du monde bi nga xamante ni ivoirien la, jox ñu ko tamit ay visa. Waroon nañu gën a xam ne lii championnat du monde la, te képp ku ci dem ci participer ji, da nga ci dem pour participer ci, pour gagner ci ay points, pour gagner ci ay médailles. Moo tax tey démb ci assemblée générale bi pays yu bëri wax nañ ko fa, c'est pas normal que ñuy téye yenn pays yu bëri pour des problèmes de visa, parce que c'est la première fois que taekwondo bi jànkonteel problème yu mel nii, surtout que mu laal pays africain yu bëree bëri bëri. Looloo tax nag ñun nag ñu bloqué wu fii à Dakar jusqu'à présent, mais ñu ngi jéem a pousse suñu kéemtalaay kattan depuis semaine passée, yaakaar dem suba ci ngoon, mais jusqu'à présent donc ñu ngi ciy daw di xaaral.
Yëf yi nag daal dina door niki démb laata ñu koy jeexal 19 fan ci atum 2019 gi ñu daal ne. Fàttali nag la googu les championnat du monde bu taekwondo ñu ngi koy amal ca Manchester, nekk ca Royaume-Uni, ca Grande-Bretagne.
Sëñ Cheikh, jërëjëf.
Ok, El Hadj.
Gars yi léeg-léeg war nañ fayonte ak ñoom de, di leen laaj visa ñoom it.
Ma nga noonu de.
Bu ñu ñëw sunu réew yi.
Gars yi sax boo defee sax ay bulletin de salaire rek lu ne lañ lay laaj laa.
Mais xam nga Afrique mooy avenir monde bi, nañ commencé di leen laaj visa.
yaakaar ni boo demee da ngay daw. Mi ngi noonu.
Waaw, waruñ fi ñëw nu mu leen neexee, ñun bu ñuy dem ñu ñuy sonal.
Ah, ma nga noonu daal, nañu liggéey rek, bu ñu liggéey rek yaakaar naa ni dana sotti daal.
Néew doole baaxul daal.
Ma nga noonu.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu culture bi tey, Abdou Diouf Junior la ñu ci àndal.
Dal leen jàmm. Tey jii dañ leen di xamaleek Mamadou Soula Bank, ñu naan ko Buur Géwél. Ab musicien la, nekk doomu Sénégal boo xam ni 20 at a ngi nii muy dund ca Cap Vert. Moo ne bi muy dem day benn prestation cote moo ko fa yóbbu woon, waaye def na fa 20 at. Lan moo waral mu yàggee fa noone? Tontu li ak Baye Assane Diaw.
Mamadou Soula Bank, ñu koy woowee Buur Géwël, benn woykat la bu fekk baax fii ci réew mi. Moom mi nag dafa demoon ca Cap Vert ngir ay wéy, wante ginnaaw gi la fa des boobaak léegi mi ngi toll ci 20 at.
Man la Buur Géwël, ñu gën ma xam ci Cap Vert Mamadou Soula Bank. Soula Bank nag mooy mouvement ci créole. Voilà, léegi nag def naa fa 20 ans. Waaw, musique rek, parce que dama yàgg fii nag, nekk fii di def musique. Moment boobu ay français gis ma, waroon na dem tëgg yi Cap Vert, ne ma nañ demaale comme répété nañ ay musique. Bu ñu demee foofu après nga defaale ak ñun spectacle, après nga ñibbi si waat, comme Cap Vert moom jarul laaj, amul visa affaire yooyu, ñu dem tranquille.
Benn groupe woykat bu fekk baax ca France ñoo ko fa yóbbu woon. Bile groupe dafay ràññee woykat yu ndaw yu xarañ yi ngir liggéey ak ñoom.
Waaw, Grand Yoff la woon, parce que ay ñooñu xaw ma nuñ koy waxatee ji, ay France, groupe musique français la. Léegi nag ba ñu ma gisee ne kii daal vraiment am nañ yaakaar ci moom, yóbbu ma, ñu ànd rek pour dem après ñëwaat, mais ma dem boobu laa gëj a ñëw, def fa 20 ans.
Groupe Buuru Géwël bi nag ay xeet yu bëri ñoo ci daje, li ñu mel moo tax ci xeetu wëy yu bëri la ñuy yëngu.
Waaw, xam nga nag suñu groupe ñun am na ñetti Capverdien, benn allemand, benn hollandais, benn anglais, man maay way sénégalais. Xam nga groupe boobu kon seen musique toujours day am nu muy laaj. Mais léeg-léeg dinañ liggéey ci ay mazouka. Léeg-léeg comme li leen waar, li nga xam ne moom fi indi sax justement, li leen waar mazouka la ci waa Santanton.
Xam nga île bu nekk dafa am ay style am musical am. Boo demee Praia Funana ak yooyu ñoo ngi fa, boo demee voilà Batuk, looloo tax. Mais dañuy liggéey ci façon musique yëpp. Léeg-léeg nu laal nag ci tuusu Sénégal tamit mélangé ko, loolu moom mooy world music. Tranquillement, waaw, loolu moom mooy sunu musique.
Seen groupe bi lee danay teewee ndaje yu bëri ci wàllu musique ci biir Cap-Vert ak sax ca bitim réew.
Baye Assane Diaw. Miss Étoile Sénégal jël na ay droit am yi nga xam ne moo ko mayoon mu bokk ci concours Miss Monde, jox ko ki nga xam ne moo di Sekoba. Sekoba mi nga xam ne kon Sénégal fii comité national bu Miss Sénégal nouvelle version moom moo ko fi représenté. Kon bokk Miss Sénégal 2019 di Alberta Diatta moom mooy nekk ci atum ren bi ambassadrice officielle bi. Ci noonee kon moom dina mën a bokk ci Miss Monde bi nga xam ne concours bu mucc ayib la boo xam ne ci wàllu àdduna wërngal këpp ñu ngi koy waajal. 7 fan lay doon ci weeru décembre 2019, mu war a amee fële ca Thaïlande. Mën ngeen waajal tey ji ci suba li ko dalee 10 waxtu conférence boo xam ne waa formation doctorale études africaines francophone ñoom ñoo koy amal ci thème bii di la poésie sénégalaise contemporaine, figure majeure, thématique dominante et spécificité d'écriture. Dinañ fa waxtaane kon ñëpp ñi nga xam ne seen loxo dugg na ci wàllu poésie fii ci Sénégal ci at yu ñu weesu. Waxtaane itam li nga xam ne bokk na ci li gën a bëri ci li ñuy bind. Muy conférence bu war a amee ca amphi 2 bu faculté des lettres bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Amadou Ly moom mooy animé boobule conférence. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen chronique culture ba ëllëg incha Allah ñu indi leen yeneen i xibaar.
RFM li ci yéenekaay yi.